Ana lan mooy njariñu koor ci jàngale Seydi Barhama Niass, Seex al Islaam? Loolu lañ leen fas yéene indil te fas yéene cee ànd ak Oustaz Alioune Badara Mbaye. Teewlu leen ko bu baax, ndax gi ngeen ci déggee yu ama am solo ak dëggi-dëggi lan mooy njariñu koor.
Dëgg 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 koor mooy lan? Nga amee ci lan? Yàlla dafa ñoon koor leen pour ngeen am ragal Yàlla. Kon suñ kooree, yii ñu tudd yii yépp danañ ko ci amee, parce que fruit koor mooy ragal Yàlla. Kon ki woor, li tax mu mën a am ragal Yàlla, Yàlla dafa def benn barrage diggante ki koor ak mooy Yàlla. Yàlla dafa def benn barrage foofu noonu, def na benn sadd barrage boo frontière boo xamante ni ki woor du mën a mooy Yàlla. Parce que li tax ki woor du mën a mooy Yàlla. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam, di fàttali lenn ci koor loo xamante ni Cheikh Ibrahima Niass, saaxibu faydatu Tijaan, moo ko doon dénkaane ci koor. Mu ni maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mbindeef yëpp, di jullit yi sëlmal ci sangu mbindeef yëpp, moo tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ñooñ néegam ak i saabaam mboole seen. Mu ni ginnaaw loolu, ñoo ngi santaat Yàlla ci dëgg-dëggi sant ci làmmañu matab bi nga xamante ni dafa dajale mboole matug Yàlla. Ci fan lañ koy sante? Ci weeru koor, weer wi nga xamante ni Yàlla digal nañu ci woor ko, te jubluwaayu koor gi, li ci Yàlla namm mooy ñu ragal ko. Noonu la Yàlla wax ci Alxuraan ni: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Yéen ñi nga xamante way gëm ngeen, farataaleef naa ci yéen koor comme ni nga xamante ni farataal loon naa ko ci xeet yi leen jiitu woon. Xeet yi jiitu woon, Yàlla farataal na woon ci ñoom koor. Noonu la Yàlla farataale ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam koor. Pour lan? Mu ne amaana ngeen ragal Yàlla. Li tax ma farataal ko pour ngeen mën a am ak ragal Yàlla. Kon objectifu koor muy hadaf bi, jubluwaay bi ci wolof mooy koor lum lay may mooy jaam bi ragal Yàlla. Koor li ko tax a jóg mooy jaam bi ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla nag mooy caabi càkkuteefu jaam bi ci àdduna ak ci àllaaxira. Jaam bi lépp lu muy sàkku ci àdduna, li ku koy may mooy ragal Yàlla. La muy sàkku ëllëg ci Yàlla, mu yowmal xiyaam ba ci àjjana, la koy may mooy Yàlla. Moo tax Yàlla digal ñu ñu ragal ko, te ragal googu mën nañ ko amee ci koor. Te Yàlla li mu bëgg ci ñun mooy lu jàppandi. Yàlla bëggul ci ñun lu jafe. Suñu bëggee ragal Yàlla, jaam bi nga xamee ndaw la, bëgg xam-xam, di sàkku xam-xam, su bëggee am xam-xam, ragal Yàlla moo koy may. Yàlla moo wax ci Alquran: wattaqullah wa yuallimukum Allah wallahu bi kulli shay'in alim. Ragal leen Yàlla, Yàlla mu xamal leen, Yàlla moo xam lépp lu mën a doon. Jaam bi su bëggee mucc ci pexe ay noonam, masalan jaam bi bëgg mucc, ay noonam duñ ko mënal dara, na ragal Yàlla. Yàlla moo ci Alquran: wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurkum kayduhum shay'a. Mu ni su dee muñ ngeen, ngeen ragal Yàlla, lor du leen mënal dara dara dara. Maanaam seen pexe noonu, laa yadurkum, du leen lor, kayduhum seeni, kayduhum shay'an, pexey seen noon duñ leen mënal dara. Jaam bi su bëggee nekk waliyu, bëgg am ak wilaaya, waliyu ni nit ki ni ñuy décrire waliyu, yaakaar ni ay miracle wala kii, déedéet déedéet déedéet. Waliyu mooy ku Yàlla méngoo, parce que Yàlla moo wax ci Alxuraan: allahu waliyu alladina amanu. Yàlla moo méngoo ay waliyam. Waxaat ci suuratu Yunus: ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Jaam bi su bëggee nekk waliyu Yàlla, ñoom la Yàlla naan sama waliyu yi nga xamante ni duñu ragal ci àdduna, te ëllëg yowmal xiyaam duñu jàq. Yowmal xiyaam ñëpp ay tiit, ku nekk naan nafsi nafsi nafsi, waaye waliyu Yàlla yi duñu ragal foofu, duñu jàq fii ci àdduna, duñu tiit, angoisse beeg stress duñ ci am dara, parce que lu ñëw rek Yàlla lañ koy delloo. Waliyu nag muy ku Yàlla méngoo. Dégg nga de? Mu ni kon soo bëggee nekk waliyu Yàlla, caabi ji la koy ubbil.
Mooy nga ragal Yàlla. Soo bëggee am mbégte ci àdduna ak ci àllaaxira, ragal Yàlla moo la koy may. Ñoom la Yàlla wax ci Alquran: lahumul bushra fi lxayaati dunya wa fi l axirati la tabdila li kalimatillahi. Mu ni wali Yàlla yooyu mooy ñi nga xam am nañ mbégte ci àdduna gii ne ëllëg yowmal xiyaam ñu amaat fa mbégte. Moo tax fee dañu woon jàquñu, yowmal xiyaam lañ fay amaat mbégte. Mu ni nag waxu Yàlla kenn du ko tourné. Yàlla moom li mu wax moom loolu mooy am, laa tabdila li kalimaati. Waxu Yàlla xalimaam gi fenn na, noonu lay demee. Jaam bi tey su bëggee Yàlla bëgg ko, su dee bëgg nga Yàlla bëgg ko, wax Yàlla wax ne ci Alxuraan: qul in kuntum tuhibbuna Allah, su dee bëgg ngeen Yàlla bëgg leen, topp leen yonente bi. Fii it su dee bëgg nga Yàlla bëgg la, ragalal Yàlla. Moo tax mu ne inna Allaha yuhibbul muttaqiina, Yàlla bëgg na mu jaamam yi ko ragal. Suñu bëggee àjjana, te ñun ñépp àjjana lañ bëgg a dem, caabi àjjana mooy ragal Yàlla. Te Yàlla nee na àjjana yaatuwaay ba moo ëpp asamaani juróom-ñaar, moo ëpp suufi juróom-ñaar. Yàlla nag nee na àjjana googu ñan la ko dig? Nee na mooy ñi ragal Yàlla. Moom la wax ci Alxuraan wa jannatin arduha samaawaati wal ardu uiddat lil muttaqina. Mu ne àjjana nga xamante ni yaatuwaay ba ëpp na suufi juróom-ñaar ak asamaani juróom-ñaar, loolu digeef na ko way ragal Yàlla ñi. Mu ne su dee da nga bëgg mujj gu rafet, al aqibatu lil muttaqina, mujj gu rafet su dee bëgg nga ko, Yàlla wax na ci Alxuraan ni al aqibatu lil muttaqina, mujjantel bi ñeel na way ragal Yàlla. Xatta àdduna si ñu nekk, jafe-jafe yi ñu am yépp, bu jullit ñi delloo ci ragal Yàlla rek, Yàlla mayaat leen ñu jëlaat la ñuy moomoon. Parce que bi fi yonte bi ñëwee andi ragal Yàlla, xeetu yonte bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla dimbali ci jamono Seydina Omar, l'islam dominé àdduna ba fii ci niis 700 at l'islam mooy yilif àdduna. Lu mayoon loolu jullit ñi nag mooy ragal Yàlla. Suñu delluwaatee ci ragal Yàlla, Yàlla mayaat ñu la ñu moomoon. Te Yàlla dig nañu ko ni al aqibatu lil muttaqina, mujjantel bi ñeel na way ragal Yàlla. Suñu bëggee jóge ci ay jafe-jafe ak i tartar, te fi la monde islamique nekk moment bi, monde islamique mi ngi tàkk fii, xolu l'islam lépp a ngi tàkk. Jëlal Iran tey, noonu Yàlla yaa ngi koy kine ba pare jaxase kook ay mbokki jullitam. Noonu Yàlla yi dem base foofu, 14 base militaire américain ak yu Israël bombardé nañ 14 pays l'islam yoo xam ne ci golfe bi. Iran mu ngi leen di bombardé, waaye bombardé wu ñooñu, noonu Yàlla ya fa nekk ñoom lay bombardé, parce que it nguur ya fa nekk ñoog américain yi rek ñoo yam, parce que sàmm taxawuñu pour aar l'islam. Mu ne nag suñu bëggee génn ci problème yooyu, cause boobu noonu du toog ci ay négociation ci table ci ONU yooyu, déedéet, ragal Yàlla dongo ñu fa mën a jóge. Moom la Alquran Yàlla wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Mu ne képp koo xamante ni ragal na Yàlla, Yàlla dana ko génne ci ay jafeñ-jafeñ, ba pare jox ko wërsëg mu yaakaarul woon ni am na ko. Iran li ñu def ci jom jeeg ragal Yàlla, bis buñ ci jógee, Yàlla dana leen defal balaa am 20 ans, fu ñu dégg Chine, fu ñu dégg Hong Kong, fu ñu dégg Occident, Iran dana ko romb, parce que ñooy troisième pays producteur gaz ci àdduna bi, te noonu la ñu amee réserve pétrole ci àdduna bi. Matière première moom lañ ci am moom maaro day taale. Iran ñoom ñoo ci première. Kon Yàlla Yàlla dimbali leen. Mu ni beneen bi, su dee jaam bi bëgg na am taysiir, maanaam sa lépp yomb, ragalal Yàlla. Ñoom la Yàlla ne wa man yattaqillaha, moom la Yàlla wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Képp koo xamante ne ragal na mu Yàlla, ragal na Yàlla ci ay mbiram, Yàlla da koy defal ay mbiram mu yomb. Wa man yattaqillaha, ku ragal Yàlla, yaj'al lahu, Yàlla defal ko, min amrihi, ci ay bëgg-bëggam, yusran, lépp yomb. Mu ni ku bëgg a mucc ci sawara, sawara yi nga xam Yàlla ne képp ku muslu ci moom, sawara muslu ci yow. Saa boo yeewoo ne yow Yàlla, Yàlla nga musal ci sawara, sawara danaan yow it Yàlla, Yàlla nga musal ci jaam bi. La cay musal nag mooy ragal Yàlla. Moom la Alxuraan ni summa nunajji alladina taqaw, Yàlla dana muccal jaamam ya nga xamante ne ragal nañ Yàlla. Kon lépp loo xamante ni jaam bi mi ngi koy sàkku ci àdduna, wala mu koy sàkku ci alaxira, wala mu koy wut ci lu feeñ wala ci lu nëbbu, caabi loola mi ngi koy amee ci ragal Yàlla. Dégg nga de, mu ni su dee jaam bi Bëgg naa am càkku taafam yépp, nga ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, boroom xam-xam yi dañ ko décrire, firi ko ci ay façon yu bare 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 bare, waaye li ci gën a neex wala bi ci gën a yomb te Ibn Abbas firee ko mooy imtisaalil amri wa ijtinaabi nahyi, mooy topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere yi. Def leen ngeen def, bàyyi leen ngeen bàyyi. Surga bi nga yor sa kër, loolu nga nekk ak moom. Employé bi nga yor sa entreprise, loolu nga nekk ak moom. Soxna si nga bëgg mu topp sa ndigal, loolu nga am ak moom. Sa doom kazalik. Noonu lañ war a mel ci jaam bi. Pour loolu nag, Cheikh Ibrahim am na fu mu koy firéewaat, mu ne al abdu kal xalam, jaam bi day mel ni big ci loxo jaam borom bi. Big soo ko tegee sa loxo di bind, fu la neex nga koy bindee. Cheikh Omar firee ko ci Rimaax ne dafay mel ni néew bu ñuy sang. Néew bu ñuy sang du ni dëpp moo la du ci ma du ni pourquoi. Loolu mooy ragal Yàlla. Kon nag ki woor dëgg dëgg dëgg, koor mooy lan? Nga amee ci lan? Yàlla dafa ñoon koor leen pour ngeen am ragal Yàlla. Kon suñ kooree, yii ñu tudd yii yépp danañ ko ci amee, parce que fur wi koor mooy ragal Yàlla. Kon ki woor, lu tax mu mën a am ragal Yàlla? Yàlla dafa def benn barrage diggante ki koor ak mooy Yàlla. Yàlla dafa def benn barrage foofu noonu, def na benn sadd barrage boo frontière boo xamante ni ki woor du mën a mooy Yàlla. Parce que li tax ki woor du mën a mooy Yàlla, ki woor mboolem buntu bànneex yépp daf ko tëj. Moo xam biir bi la lekkul, tay bi la sëyukaay bi dañ ko ko tere, lekk ak naan mënu ko def, faw bànneex yooyu mënu ko def. Kon ci woor amul soxla ci yooyu. Le fait que amul soxla ci yooyu rek moo tax Yàlla ki woor Yàlla tëjal ko buntu sawara jahannama yépp ak mbooleem jëf yu ñaaw yoo xam ne war na ko mën a def. Fenn rek la la Yàlla tëjal, mooy làmmañ bi. Kon nag moo tax mu ne demal nga jàngi Alxuraan, demal nga zikri, del wéet ci sa bopp ci koor boo liggéeyiwul. Kon bu ñu Yàlla tëjalee ñun ñi woor mbooleem buntu yi nga xamante ni buntu yi wuute la di ñu xëcc di jéemale ci safara, tëjal ñu buntu àjjana yi, xamal ni loolu njariñu koor rek moo ñu may loolu. Kon ragal Yàlla bu ñu koy définir, xam naa suba lay doon, danañu indi xaaj yi nga xamante ni moom la ñu ragal Yàlla mën a may. Dañ leen di sawarloo pour ngeen mën a déglu vocal bi, ñu tënk ko ci gàtt. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañ ko jëriñoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lu ñu war mooy ñu am kersa te ñu dellu dabaatal. Nañ dellu dabaatal, nañ gëm Yàlla mi nga xam ne moo fi nekkoon ba fi dara nekkut, bu yëpp demee moo fi def. Yàlla mi nga xam ne lum la jox kenn mënu la koo xañ, lum la joxut kenn mënu la koo jox. Yàlla mi nga xam ne bu la yëkkatee kenn mënu laa suufeel, bu la suufeelee kenn mënu laa yëkkati. Yàlla moo.